TV te Within Wave la leen andil perruque boo xamante ne 13 4 la. Within Wave mooy perruque bi nga xamante ne 2 ans lañ koy woowee. Cheveux bëri na qualité. Closure yi bëri na qualité.
Ah waaw.
Mais ñun dañuy tànn bi ci gën a baax, ñu andil leen ko, ndax nit fu muy dugal xaalisam war na koo xoolaat. Moom laa takk nii di fël-fëlaale. Yow it moom nga takk. Waaye xam naa ne gis nga lii ñu takk nii moo nekk nii yëpp suñu expo.
Ki ne man na xam nga lu ma ci neex. Li mu mel ni karaw. Ndax keroog damay dox am ku ma def di ma laaj ne ma.
Karaw.
Waaye yow lii sa karaw la? Ma ne ko waaw. Sama Dafa nooy.
karaw rek lay ndural. Doo ko sentir parce que dafa léger. Cheveux bi moo nekk qualité, ndax cheveux bu xasee ba nekk qualité, soo ko tegee doo ko yëg.
Maa la ko wax.
Yaa ngi gis facette dañ ci mën a am. Te Within Wave bi 100% human hair la, moo tax nga am possibilité def ko num la neexee. Su la neexee nga reddal, su la neexee nga frisé, su la neexee nga bàyyi ko mu mel ni comme karaw, te bu la neexee tamit nga raxas ba mu set sans problème. Yéen a ngi gis ni bii frisé bi ñu defal ko deux raies.
Frisé bi da ngeen koy boucler wala?
Non, da ngay pompe ndox.
Ndox kese?
Ndox rek ngay def nii.
Ah kon amul feere.
Jaru ko.
Amul dara.
Jarul ndox.
Yow doo yàq sa courant, doo yàq dara.
Ma ne lii boo yàqamtee bii ngay jël.
Man de ki ne mèche bi nooy gi mu nooy.
Comme karaw.
Man looloo tax ma taamu ko.
Xoolal mi ngi nii. Frontal bi 13 4 la. Mi ngi nii ñu def ci deux raies lune. Génneel ko ay edge. Yéen a ngi koy gis nii. Mi ngi nii, gis ngeen ni mu guddee. Longueur 12 la te mi ngi jar 80 000 francs.
Macha allah.
Bii moom lañ dégagé tout derrière. Génneel koy edge yu baax.
Tout derrière bi ki ne day neex ak tàngaay bi.
Ak tàngoor bi.
Seen edge yi ni ngeen ko génnee nii.
Te gis nga qualité bi ni mu nooyee nii, doo ko mës a sentir. Bii mooy Within Wave frontal longueur 10. Mi ngi jar 70 000.
Macha allah.
Pareego ci de. Da lay wan beneen coiffure am. Lépp ci benn bi. Bii gis nga ko. Bii mooy Within Wave longueur 12. Mi ngi jar 80 000, même chose que bële.
Macha allah.
Moom lañ dégagé ni def ko que wàccee ko.
Ok.
Tout derrière nag génneel ko ay edge.
Ok. Yow daal kon sa benn perruque ngay jënd am ci sa deux façons.
am sa Coiffure yu la neex. Ñëwal ci bii. Bii tamit moom lañ jël.
Lune ngi.
Dégagé ko.
Sama biir xol.
Def ko raie de côté lune. Génneel ko ay edge am, reddal ko. Yemul ci lii de, danga koy reddal. Di pompe ndox muy frisé, ndax ñun nii mu mel nii comme karaw.
Mais reddal bi fer beeg yooyu du ci dara.
Du ci doon dara, te gis nga fi mu nekk nii. Laaj ma samay prix.
Say prix ñaata la ki ne bii dafa mel ni gudd la tuuti de.
Shopping TV ci lu gën a xéew la leen ko andilee.
Nga ne ma.
Longueur 12 bi à 80 000.
Yombati na.
Longueur 10 à 70 000. Xam nga ne loolu neex na. Ma defal leen benn démonstration. Comme Shopping TV moom preuve à l'appui ci lay dox. Ndax dañuy bëgg lu ñu leen wax rek ñu di ko gis.
Maa la ko wax. Mais attends ki ne lii dafa tàng, mi ngi ci 400 degré.
Lii mooy njëriñu qualité mèche bu baax. Sa fer lu mu tàng tàng ak degré bu mu mën ci am, mèche bi da koy résister.
Macha allah, wóolu nga ko.
Damaa wóolu sama mèche.
Macha allah.
Moo lay waral qualité mèche bi, moo lay wane ne dafa baax.
Non, am na solo.
Yaa ngi gis nii ndànk laay def, te xam nga ne fer bi ci 400 degré du ko sax yëgal boppam, ndax lépp ci qualité mèche bi la.
Moom de lakkul, deful dara.
Du lakk, du def dara. Dafa dépendre ci qualité mèche. Tey bu qualité mèche bi amoon tey benn problème, boo koy teg fer bi rek nga gis mu won la boppam.
Macha allah.
Bii gis nga ak loo yéexantal du def dara. Gis nga nii rek laa lay won pour ñi nga xamante ne bëgguñu ko, nga def nii devant bi yëpp day plat. Nga jël sa via pompe. Gis ngeen ko nii, yeneen yëpp dañ leen génneel edge, moom mi ngi nii amul edge. Am na ñoo xamante ne bëgguñu ko, pour ñu ko bëggul nag, parce que xam nga li naturel na fi mu nekk nii.
Macha allah.
Naturel na bu baax. Whitney bi nag, ku ci bëgg dangay woote ci 77 699 56 56, ñu livré la ko ci nu mu gën a gaawee. Loolu dafa leer. Shopping TV buñ leen di jox rendez-vous ci beneen numéro ak yeneen produit. À la prochaine.